Xam-xam dëkkul fenn, loolee la El Hadji Thiam wane tey jile ginnaaw ba xelam màcce ci wàllum xeltu. Mu ne day ngóor sile yàggul ci bangu école yi, waaye loolee nekkul benn yoon lënt lënt ci xam-xamam màcc ci wàllum.
Li mu njëkk a créé mooy courant continu, courant boo xam ne dara du ko doxal. Moom laa njëkk a defar ay 2008, courant boo xam ne du essence, du gasoil, du dara. Moom suy tourné rek noonu lay produire. Moom laa njëkk a poursuivre bi ma defoon daal ba tax ma ne lii faw ma defar ko. Si laa sukkandiku ba defar courant continu. Bi ma paree foofu nag aussi defaraale ay aussi ma gis ay jëmite ay étudiants, élèves yi di am ay jafe-jafe si wàllu lumière boo xam ne dañuy jàng, dañ si jàng. Si laa xam ne xale yi est-ce que duñ jël courant boo xam ne mën koo def seen intégré ko seen biir saag yi, su ko defee ñu mën see taal benn benn néeg wala ñaari néeg.
Kii fi nekkoon bijoutier, tey ji mu nekkub scientifique, El Hadj am ci boppam bile xam-xam yu mën a yombal dunduk doomu Sénégal yi.
Fan yi nag ñu ngi si benn projet boo xam ne projet bi bi ñu ko tàmbalee léegi war na mat un an, un an, un an, un an et demi. Fex nañ ba jël ndox ak xorom. Am na beneen produit bu dul ndox ak xorom sax, jël nañ ko def ko mu génne gaz. Gaz boobu mën nga see togg, mën nga see togg comme ni nga toggee si matt bi, mën nga see togg. Loolu aussi tamit ndimbal la si ñi nga xam ne tamit dañuy dagg garab yi. Defar créé nañ beneen aussi tamit si biir gaz boobu, si biir ndox ak xorom boobu, fexe nañ ba doxal nañ si oto boo xam ne doxal na si pendant 8 mois yoo xam ne oto bi mi ngi circulé.
Ki fekk baax ci Touba ne la muy metti lu du lenn lu dul tekkaaralu autorité yi jiite réew mi ginnaaw ba mu leen bindee ci lu bari.
Formation yëpp bëgg nañ ko, waaye man defoon naa si ay jéego si wàllu si biir état bi. Bi Yàlla dogalee boobu Omar Youm moo nekkoon directeur xam lan kii cabinet Macky Sall. Ma bindoon ko lettre, ma bindoon lettre Macky Sall envoyé ko. Bi mu ko envoyé, mu jot lettre bi si gaaw gaaw lañ ma tontaat ne ma jot nañ sa lettre, boole ko sant ak gërëm. Sénégal yëpp su meloon na yow, dëkk bi Sénégal dina gën a jëm kanam dal. Wax ju rafet. Bi loolee ma toogaat lu toll ak un an, un an et demi, mu bindaat lettre. Bi mu bindaatee lettre, xëy na ñoom jot nañ sa message, xëy na ñoom xam naa ne lettre yi ñuy jot yu bëri duñ am temps pour kii, waaye nee nañ ma jot naa sa lettre rek, fa la ñu yem.
At yi toll ci 40, El Hadji Thiam ñu bëri ràññeewuñu ko ci réew mi, donte loole teewul benn yoon muy taxawal ay projet scientifique yu mën a amal njariñ société bile.